Salaam sama gars yi, comment vous allez? C'est Mohamed Ndiaye 222. Comme d'habitude, ku abonné gu da nga abonné te active cloche bi te di partage vidéo bi. Dama wax ne abonné leen. Tey dama ñëw wan leen nan la ñuy changer sa sonnerie téléphone. Am na ñoo xam ne mënuñoo changer seen sonnerie téléphone te bëgg nañ ko. Comme ça nga yokk téléphone bi nii moo gën a yomb, jaaree ko fii moo gën a yomb nga jaaree fi dugg fii ci paramètre, yokk téléphone jaar fi dugg fii. Léegi gis nga volume d'appel, ay volume musique yëpp yëpp, bu fekkee bu si wàññeeku mën nga kaa jaaree, mën nga kaa profité yokkaale ko pour mu gën a am doole. Yaa ngi dégg, day gën a am doole. Yaa ngi gis boo ñëwee fi ngay dugg sonnerie de carte SIM 1 mu ngi nii. Pour l'instant man sama sonnerie bi lii laa ko def. Léegi nag fekkee da nga ko bëgg a changer, léegi dama leen wax ngay wàcc ba si suuf suuf, mu ngi nii, ajouter une sonnerie. Gis nga fii plus bi nii ngay bës. Boobaa da nga fi gis sa son yi. Man nag dama bëriwul ay son, moo tax boo bësee rek son yi dina ñëw. Léegi nga bës son bi, son bi nga bëgg mu nekk, gis nga, nga bës ko. Yaa ngi dégg, ba fekkee tamit ci piste 2 bi, SIM 2 bi nga bëgg a télécharge, nga bëgg a changer sonnerie bi tamit, ngay dugg SIM 2 comme d'habitude rek, nga dugg fii ajouter une sonnerie, nga bës bi nga bëgg mu nekk, nga ñëw, gis nga, waa nga bës ok. Gis nga man sama ñaari sonnerie yëpp boobu laa ko def. Dina wax ne nag encore une fois abonné te ngeen partage vidéo bi sama gars yi.